Qayyim dafa jëlee ci benn salafu saalix bu wax ne annaasu yatlubuuna al izza bi abwaabil muluk wala yajiduunahu illa fi taatillah. Li ngay ut ci buur, li ngay ut ci boroom alal, li ngay wut ci boroom koom, ut ko ci Yàlla. Nit ni yow mën na laa wor, nit ni yow mën na laa jàmb, nit ni yow mën na laa def lu la neexul. Li ngay ut ci nit, sàkku ko ci Yàlla. Yàlla du wor jaamam. Bépp jaam bu nangu bootu ci Yàlla, Yàlla du ko wor. Dafa wax ne ñu ngi sàkku ngeneel ci loxo ay buur, fekk buur yi yoruñu teddange. Ki yore teddange Yàlla suñu borom kott la. Yàlla moo la mun a jox, moo la mun a xañ. Yàlla moo la mun a defal, moo la mun a xañ. Bépp kilifa diine bu jël bu këru buur def ko grand place, wallahi doo mucc, doo muccule. Bépp kilifa diine bu jël kër buur def ko noosukaay, maag buur ñoo aji Màkka, ñoo reerandoo, ñoo doon réunion léegi, këram laa jóge, moom laa seeti pale, moom laa seeti nangam. Bépp kilifa diine bu melokaanoo melokaan googu, doo jéggi siraat lu dul nga Yàlla yokk sa borom subhaanahu wa taala. Tey mbokk yi, bu ñu demee ba sëriñ digal taalibe du def, sëriñ digal dong du def, lan moo xew? Nañu dellu ci li xew. Sëriñ na yem ci sijaadaam, yem ci kurusam, buur yem ci bangam ak taabalam. Boo waxee ci seen diggante, sutura am ci. Munoo bàyyi sa der, bàyyi sa sijaada, bàyyi sa tatala, bàyyi alquranul karim bi la Yàlla jox, di daw di topp koo xam ne àddina la topp. Wallahi dinañ génn ci yow ba ilaa yawmil qiyaama. Nañu sàkku mbir yi ci Yàlla. Yàlla moo yore ñépp. Mbokk yi, ne bu ma ragalee, bu ma waxee diw dëgg ma ñàkk, Yàlla mooy joxe wërsëg. Bu ma waxee diw dëgg ñu tëj ma, buñ la tëjee dinañ la tëj ci biir bàmmeel, buñ la tëjul dinañ la tëj ci biir bàmmeel. Bu ma waxee lii ñu menacé ma, ñu nangam ma, doylool Yàlla. Mbokk yi, nañu doyloo Yàlla. Réew mi nangam na, réew mi nangam na, réew mi jafe na. Dañoo yaakaar ci keneen koo xam ne mënalul boppam. Nañu yaakaar ci Yàlla, nañu doyloo Yàlla, nañu jël Yàlla dugal suñu biir xol. Bu ñu ko defee suñuy fitna wàññeeku. Doomu aadama mënalul boppam dara bay mënal keneen. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla kattanal, Yàlla nañu Yàlla wéral. Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, amirul muminin, dañ ko laaj ne ko lan moo tax ñuy dund fitna, lan moo tax ñuy dund tolof tolof, lan moo tax ñuy dund safaan? Mu ne leen mbokk yi, ñett yii la. Ban moo ci njëkk? Wadu saxiir makaanal kabir. Jël ku dese ci xel jox ko palaasu mag, problème dafay am. Boo jëlee nit koo xam ne xeluwul, àndul ak xelam, wala xelam des na, expérience am des na, xam-xamam soriwul, njàngam soriwul, nga jël lu mag dénk ko ko, problème dafay am. Seydina Ali moo ko wax. Mooy li tubaab di wax l'homme qu'il faut à la place il faut. Boo jëlee nit ki dénk ko lu mu àttan, fii ba déwén jàmm moo ciy xew. Boo jëlee nit ki dénk ko lu mu àttanul, problème rek mooy am. Ñaareel bi mu ne wadul jaahil makaanal aalim. Jël ku xamul, ku jàngul, teg ko ci bérébu ñu jàng, tojaange rek mooy am. Lan ngeen di dégg? Ifta yoo xam ne buñ la ko waxee loxo dem gémmiñ. Ku nekk ngi ifta. Kii ifta jàngul, xamul. Boo ko laajee ban saar nga toll wala kañ nga gëj a jàng Alxuraan, mu ne daaw bis ma bàyyi faatoo. Ku dul jàng Alxuraan bés bu nekk, kooku nu muy iftaawee ci diine? Ku dul yër ahadis yi, kooku nu muy iftaayee ci diine? Ku dul julli, Ku dul woor, kuy dogloo ummatu Muhammad ci fen, ci tàppale, kooku naka lay waxee ci diine? Kon problème bi ñuy dund ci diine, lii moo ko waral, mooy jël ñu jàngul bàyyi leen ci palaasu njàccaar yi. Ñetteel bi lan la? Wadu taabi fil qiyaada. Ki war a des gannaaw, koo xam ne dafa war a toppe, buñ ko jëlee jiital ko, ñëpp topp ko, bu duggee ci kàmb ñun ñoo ko teg suñu bopp. Boo jëlee doomu aadama goo xam ne dafa war a toppe, nga jël ko jiital ko, yéen mbooloo ngeen topp ko, bu duggee ci kàmb yéen a ko teg seen bopp. Lii waxuma ko, Seydina Ali bun Abi Talib moom moo ko wax. Bu ñuy jokkoo nañu xool li baax ñu koy def, li baaxul ñu moytu ko. Ñi mun nañ leen dënk, ñi munul nañu toog, ñi war a toppe nañ toppe, ñi war a jiitu nañu jiitu. Doomu aadama bu nekk na jël responsabilité am, te nga nangu ne liñ la jox attan nga ko, mën nga ko. Boo ko defee jàmm am. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Mbokk yi, loolu xam ngeen ko, jàng ngeen ko. Benn boroom xam-xam bu mag di Montesquieu, di bindkat bu mag, di philosophe bu mag, dafa wax ne boo bëggee xam doomu aadama, jël ko dénk ko responsabilité, nga xool ko nu muy doxalee. Bu doxalee di nga xam ban nit la, bu jubalee nga xam ne kii nit ku jub la, waaye bu jàddee yoon nga xam ne kii li Yàlla xam doy na. Mbokk yi, nañu yar. Ñu ngi coow saa su nekk, fitna bi am Ndakaaru, fitna bi am nangam, fitna bi am nangam. Mbokk yi, fitna bi base bi yépp ñàkk yar la. Mbokk yi, fitna bi base bi yépp ñàkk yar la. Yar diine moo ko santaane, suñu boroom moo ko santaane. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla yar na ma ba pare rafetal sama yarin, Yàlla yar na ma def ma ngeen ci yar. Mbokk yi, gone fan lañ koy commencé yaree? Ci biir ndeyam, wala lu jiitu loolu sax, wutal ko yaay ju baax. Yaay ju baax jooju bu ñëwee sëy si, boroom këram jonjoo ak moom, daf ko war a yor yorin bu sell. Warul fen di ñëw lexal ndey ji, warul sàcc di ñëw lexal ndey ji, warul karabaane di ñëw lexal ndey ji. Mbokk yi, ku dem sàcc ñëw jox sa jabar mu sàcc mu lekk, gone gi bu juddoo ba màgg bu sàccee war naa sàcc war warul sàcc? Ku fen ba am ci xaalis ñëw jox sa doom, ñëw jox sa soxna, boobu mi ngi ëmb, gone juddu ci, gone googu bu magee di fen, war naa fen warul fen? Boo jaayee sàngara ñëw jox sa soxna ci kaw ëmb, mu am doom, gone googu màgg di naan sàngara, ndax war naa naan wala warul naan? Dafay naan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ad dammu dassaas, al irqu dassaas. Deret dafay dox. Boo jëlee siyo ndox sotti ci diwlin, léegi diwlin bi tëmb ci kaw. Lan moo waral loolale? Ndax tolluwaayam la. Bu ñu bëggee suñu askan mucc, suñu xeet raw, yàqu-yàq yi jóge fi, dañuy yar gone yi. Yar bi gën ci yar yi mooy yaru diine lislaam. Ñu jàng alquran, nekk li ñu war a doon.